Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, musiba mbaba kumba moo am foofee ca diwaanu Sédhiou. Benn xale lu am at ak 3 weer moom moo daal di rëcc magam foofee ca pont bu Tanaf ba daal di daanu ci biir ndox ma. Fi mu ne nii nag, néewam daal di nañ ko yóbbu ca l'hôpital ginnaaw bi nga xamante ne nag daal di nañ ko wër di ko fa génne. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ ñëw itam ci tukki kër nemmeeku dox nemmeeku bi nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub alam daal dina ko def foofee ca Ndar, lu jëm ci wàllub njëmbat gar samp jëmbat garab yi ci mim réew. Ci campagne boobee daal dina fa amal itam taxawaay gu am solo ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. La nga xamante ne itam moom moo jëm ci wàllub audit bu war a am ci chambre de commerce, d'industrie, d'agriculture bu Ndakaaru. Ñenn ñaa ngi wéy di naqarlu la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu puti saytu giñ ko saytu, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp nekk ñi nga xamante ne association ànd defaraat chambre de commerce niki tey ji la janoog way taskatu xibaar yi ngir rek daal di sàkku ñu gën a andi leeral ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ànd teeg suñu ndaw la fa di Aïssatou Guèye ba. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat ni leen ko waxee woon ci takkusaan si lañ koy daal di baamuwaat. Bokk na ci inondation bi ak it lépp lu jëm ci wàllub mbas mi, ban taxawaay lañ ci war a mën a am. Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ñu jeexalee ko ak lii di contradictoire. Assane Thioune moo féete ci xarale gi.
Birama Ndiaye.
Ci sant leen, gërëm leen ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk aljuma, yemboo ko 11 ci weeru satumbar atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee rek, benn xale lu jigéen bu am at ak 3 weer moom moo daal di daanu ci fleuve bu nga xamante ne moom moo dox diggante Tanaf ak Banguer nekk foofu ca Sédhiou. Ndaw si nag dafa àndoon ak xale bi la dafa àndoon ak magam nekk tey ji ci boor 2 waxtu. Ci mujjanteel ga nag la daal di rëcc daanu ci pont ba nga xamante ne nag moom moo daal di woon tiimu cours d'eau boobee. Kilifa ya fa moom nag ak way takku der yi daal di nañ amap la nga xamante ne moom mooy ay secours. Mujjanteel ga daal di nañ gis néew ba. Ñu teewlu kenn fa ñoom di Ousmane Sané, moo nekk sous-préfet bu Simbandi Brassou ak Moussa Dramé.
Benn xale bu am 15 weer moo daanu ci pont bi. Dafa àndoon ak magam moo ko yore woon. Xam naa dañuy ñëw ba ci pont Bangeer bi, pont bi nekk diggante Bangeer ak Tanaf. Xam naa xale bi dafa rëcc daanu ci pont bi. Et comme yaa am na ndaw ndox mi ni muy circuler foofu dafa am doole. Xam naa ndox mi daal di ko yóbbu. Ba ñu ko waxee booru 14 heures yooyu, boobu sax ñu ngi doon waajal juma. Ba ñu ko waxee, ma ànd ak gendarmerie ñu dem fa. Aussitôt aussi ma woo sapeur yu Sédhiou. Ñu doon nekk si jumaa ji pour julli dañu mujjee arrêté julli jumaa ji, daal di daw si ñëw. Xale yu góor yi, population yi, ñëpp dugg ci biir bras de fleuve bi, parce que comme c'est pas trop profond, taxu ko xóot noonu. Donc ñu dugg ci di jéem a xool lu toll nag peut-être 30 minutes balaa corps bi feeñ, xale bi feeñ, et presque à plus de 1 kilomètre hein, par rapport ak place ba mu daan woon balaa ba mu labee. Donc presque 1 kilomètre wala un peu moins. Finalement ñu repêché ko. Malheureusement un corps sans vie, maanaam dundul. Gendarmerie ñëw nañu, def nañu constat. Mais nag li ñuy wax aussi mooy sentir nañu ne am na négligence tuuti, am na càggante boo xamante ne moom moo am, parce que xale bu toll nii 15 weer nga bàyyi ko rakkam boo xamante ne rakk ji tamit taxu ko dëgër noonu. Donc ñu ànd dem. Xam naa dañ doon foo imaginer 14 heures, 14 heures boobu vraiment xale bu nekk, famille bu nekk bu dul dem juma. Wax dëgg Yàlla, xale yi yëpp waroon nañu nekk ci kër gi. Càggante am na ci côté parents yi. Loolu dañ leen di gën a ñaax, gën a góorgóorlu, wax dëgg Yàlla, ci surveiller xale bi. Ren bëri na ndox, dafay taw, àll bi, rizières yi, pont yi, bras de fleuve, foofu yëpp ndox la. Macha Allah, nañu góorgóorlu. Loolu place boobu sax mag bu fa daan woon sax da ngay daal di dem, ndox mi da lay yóbbu.
Sud FM.
Audit lii di doxalin gu ñu yore lépp lu jëm ci wàllu chambre de commerce, d'industrie, d'agriculture bu Ndakaaru la association ànd defaraat chambre de commerce daal di sàkku. Collectif élu yu chambre boobee nag gis nañ ne lépp lu jëm ci wàllu doxalin boobee amut lenn la nga xamante ne daal dina ci sell, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp gis nañ ne ña nga xamante ne ñoom ñoo jiite boobee kuréel seen dara leerut. Ki xam le li ni mel di coordonnateur national association ànd defaraat chambre de commerce mi doon jano way taskatu xibaar yi ci teewaay Aïssatou Gueye Ba.
Ab décision bu gouvernement du Sénégal jël ngir mën a réformer lii di chambre de commerce. Ñii nag di coalition Ànd Defaraat chambre de commerce ak collectif des élus di ko rafetlu bu baax, waaye mu am lu leen métti mooy li xew ci biir chambre de commerce, ñu bëri nekk fa di fa liggéey te mënuñu li ñuy def. Birane Yaya Wane mooy coordinateur bu collectif.
Ña nga xam ne tey cour suprême, cour d'appel, chambre réunie wax ne ñii mënuñu doon électeur, ñii mënuñu nekk ñu éligible, kenn mënul fexe bañ fal leen, na dàq ñooñu ca biti.
Digle yi nga xamante ne kii di gouvernement bu Sénégal daal dina ko joxe, dañ ko war a rek respecté itam lii di réforme yi. Ngir loolee mën a am nag, ñii daal si woo rek kii di ministre du commerce di Aminata Assome Diatta.
Ñu mën a dem ci ay réformes yoo xam ne réformes yi calme la, parce que réforme yi moom rek ministère du commerce yoru ko. Dafa am loo xam ne moom da ko war a def en tant que ministre du commerce, mais am na loo xam ne tamit ministre des finances, monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, à travers la direction générale des finances ñoo ko war a def, mooy la tutelle financière. Ñu ngi naqarlu di ñàkk a rafetlu vote budget bi nga xam ne le 9 juillet la am chambre de commerce. Waa direction bi nga xam ne direction de la planification budgétaire dem foofu, malgré ñu woo leen ar ne yéen a ngi dem pour valider benn budget boo xam c'est au mois de juillet, amu leen droit def ko. Tax nañ dem nañ foofu toog def loo xam ne waruñ ko def, mooy presque approuver budget.
Ñii nag di nakarlu bu baax liggéey bi nga xamante ne moom la kii di président bu chambre de commerce di Abdoulaye Sow di liggéeyee, ba tax nag ñi woote rek ngir ñu daal di organiser ay élections fii lekk weeru décembre.
Fii lekk weeru décembre. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub keew gi, demoon na foofee ca Ndar ni ke bésu tey jii, daal di amal ya nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub liggéeyu bornage ak pancrtage yu juróom-ñaari forêt classée yafa ci wàllub projet de développement inclusif durable de l'agrobusiness au Sénégal. Abdou Karim Sall daal dina sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk boobee projet ñu daal di lawal seen liggéey ci yeneen diwaan yi. Yves Tendeng.
Ci lu toll ci 78 million ci suñuy koppar la waa Banque mondiale ak Fonds pour l'environnement mondial daal di financé liggéeyum bornage ak pancartage yu juróom-ñaar forêt classée, maanaam àll yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Ndar, te ñu bëgg ci rek fexe bëgg na dëgëral wàllum aarum suuf si, waaye itam ñoŋal lii di domaine classé yi. Kii di Ndeye Koura Mbaye Diop mooy coordonnatrice bu kuréelu PEDIDAS.
Comme PEDIDAS day intervenir ci wàllu agrobusiness, activité bi nekk na lu am solo ci sécurisation foncière d'abord, parce que fii nekk na zone boo xam ni agrobusiness bi daf fiy développé. Donc pour éviter que exploitation yi di empiéter ci forêt yi, baax na ñu délimiter forêt yooyu pour xam fan la ñu yem. Ba moo waral ñuy def activité de délimitation bi ñu def nii ci juróom-ñaari communes yi nga xam ni moom la PEDIDAS intervenir. Am nañu 10 000 ci ay hectares ci forêt yoo xam ni délimité nañ leen ba mu leer.
Lile di ay activités yoo xam ne ni bokk na ci mébétu ministère bi ñu dënk wàllum alam gi ak développement durable, ni ko jëwriñ bi di Abdou Karim Sall xamle ci tukkib nemmeeku bi mu amal fii ci bët gànnaar.
Fii ci forêt bi classée de Rao am nañu 300 hectares boo xam ne matérialisé nañ ko léegi léegi ci tableau bi. Tableau bi dafay joxe identité exacte de ce patrimoine classé en termes de superficie, en termes de situation géographique, avec des coordonnées GPS, des bornes. Donc loolu yëpp daf ñuy permettre ñu xam de manière précise forêt classée bu nekk fan la nekk, fan la yem, fan la tàmbalee, et cetera, et cetera. Loolu nag nekk liggéey bu rafet. Ma ci sant bu baax sama naataango, le ministre en charge de l'agriculture bi nga xam ne moom moo boot PEDIDAS.
Di fàttali ne saytu bi ci les liggéey daanaka waa inspection régionale eaux et forêt lañ ko dënk ci seeni lëkkaloo ak commune yi ñu ciblé ci programme bi lee, waaye itam association intervillageoise yi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, dañuy desandeeg yow. Abdou Karim Sall bu mu fa bàyyeekoo nag dem na ci mosquée Mouride bu nekk ca Ndar, daal di fa samp ak jëmbat ay garab. Ci noone daal dina sàkku ci ndaw yi, képp ku nekk ci ñoom ñu fexe daal di doxal li ni mel, donte ne sax gis nañ ne jamono bile mbas mi moom moo gën a alewti ko ba lépp lu jëm ci wàllub nawetaan yi daal dinañ ko dakkal. Lu ñu waroon def ci nawetaan yooyu nag, ñan ci sumb seen loxo ci lu jëm ci wàllub jëmbat garab. Noone nekk ëllëg la fa seen door lépp lu jëm ci fànn boobule, rawatina ci lu jëm ci autoroute à péage bi, garab yi ñu fa war a samp. Abdou Karim Sall, ñu teewlu ko Yves Tendeng.
Gis ngeen ni fan yi ñu génn, président de la République ci palais de la République, après bi mu planté le 9 août guy fële ci Diamniadio, ñëw na ci fi nga xam ne moom mooy makkaanu njiitu réew mi, mooy palais de la République, mu jëmbat fa garab. Loolu dafay wane ni dëkkuwaay yi dañ fa war a jëmbat garab, axe routier yi dañ fa war a jëmbat garab, àll bi dañ fa war a jëmbat garab. Loolu moo tax Ñu ngi saluer bu baax jeunesse bi nga xam ne moom moo ñu accompagner boobu ba léegi. Jeunesse bi tàyyiwuñu, ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ci li nga xam ne moom mooy campagne de reboisement bi nga xam ne wax naa ko sànq, bokk na ci priorité yu président de la République, parce que dafa bëgg réew mi naat. Mais pour nga am réew mu naat, il faut que mu am ay garab yoo xam ne dañ koy delloo ci dëkk yi, dëkkuwaay yi, mu am ay garab dañ koy delloo ci àll bi. Maa ngi jaajëfal nag PDIDAS bi nga xam ne projet la bu am solo. Maa ngi remercier jeunesse bi bu baax ci seen implication. Am na fenn fu ma demoon, yaakaar naa ne Koungheul la, benn ASC dafa ñëw ak benn t-shirt, ñu bind ci « Il n'y a pas de football, mais nous allons planter des arbres ». Donc loolu nekk slogan bu am solo ci wàllu reboisement ak ci wàllu protection de la forêt. Maa ngi leen di Incha Allah suba, parce que président de la République daf ñu wax ni il faut que ñu reboiser li nga xam ne moom la ñu tuddee axe routier yi ak axe autoroutier yi.
Touba di ngeen fa dem?
Ñu fas yéene bépp commune bi nga xam ne autoroute la Touba bi def la traversé, ñu lëkkaloo ak bien sûr la direction des transports, mais lëkkaloo également ak toute la jeunesse sénégalaise pour que ñu mun a reboiser Ila Touba ba Dakar.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci njàng beeg njàngale bi. BFEM bi ñu fas yéene amal niki altine gi ñu dëgmal foofee ca Thiès, daal di nañ jël bépp matukaay ngir rek ndongo yi daal di amal épreuve yooyee ci jàmm, donte ne sax mbas mi daal di nañ ko fa nemmeeku. Ñoom nag jël nañ seen kem kattan ak it def seen pexe ngir rek gune yi duñu composé ci wàllug mbënn boobee. Thiès sax lu ëpp 32,000 ci ay candidat ñoom ñoo fa war a jongante ci 158 centre. Thiès, Babacar Ndaw.
Kilifa yi ñu dénk wàllub njàng mi ci diwaanu Thiès jël nañu matuwaay yi bu baax a baax ci nawet bi ñu nekk ngir waajal BFEM 2020. Ñetti centre jot nañ leen toxal ngir bañ a jël benn risque. Khady Sow Diop, secrétaire général bu inspection d'académie bu Thiès.
Dañu sóoraale nawet bi tey bañ lenn dañu bett balaay bis ba nga mën a xàmmee ne école bii kat bu tawee dina taa, wala école bii kat amul sécurité bu tawee, wala xëy na am na loo xam ne mën na fi sooxe, ndax comme li may wax rek, taw moom kenn mënul waajal ay mbiram. Te taw ren bi, macha Allah, ñu ci sant Yàlla, waaye am na ay yàqu-yàqu yu mu def tuuti. Tey dañu bëgg a protéger suñuy candidat, dëgg Yàlla, moo tax ñu identifier centre yoo xam ne daal aajo woon na ñu toxal leen.
Ndaje bi ñu amal ci aljuma ji, ñëpp ñu nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllu l'examen BFEM bi ci kanamu kilifa gi di inspecteur d'académie jël nañu seen ay matuwaay.
Ñu ngi génn léegi nii ci benn ndaje bu ñu amoon, yaaw woote woon ko woon IEF yi, ñu ñëw ñu daje fi ngir ñu waxtaane ci ñëw bi ministre de l'Éducation nationale war a ñëw Thiès pour visiter ay centre altine incha Allah, ak tamit ay instructions yoo xam ne jot nañ ko ci ñi ñu dénk examen ak concours ci ministère éducation nationale. Également tam ñu waxtaan nañu ci ni ñuy organiser BFEM bi ci biir Thiès. Am na ci ñu def déjà seen formation wu chef de centre yi ak président jury yi ba pare. Am na ñoo xam ne dinañ ko def ak jàmm ak salaam diggante tey ak suba. Loolu nag ngir ñu mën a matal lépp li nga xamante ni moom la ñu war a matal ngir examen bi jaar ci yoon.
Lim bi si diwaanu Thiès toll nañu si 30,000 ndongo ak ñaar yu fas yéene def BFEM. Jàpp nañ ne nag xale yi jigéen ñi ñoom ñu si ëpp, seen lim toll na si 10,008. Ñu fas yéene leen dugal si 100 centre ak 58, 100 jury ak 81. Loolee yépp nag ñu war a sàmmonteeg matuwaay yi nga xamante ne mbas mi da ko laaj, waaye tere yi ñuy tere candidat yi. Jàpp na ni si juróomi inspection de l'éducation et de la formation yi nekk si académie bu Thiès, IEF bu Mbour 1 mu si jiitoogum, am na si ay candidat lu jege 9,000. IEF bu Thiès ville jege 8,000, topp IEF bu Tivaouane, IEF bu Mbour 2 ak IEF bu Thiès département. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, dañuy desande gi yow. Lii di ki nga xamante ne moom mooy secrétaire général inspection d'académie bu Thiès, moo ngi fàttali ndongo yi ngir rek ñu daal di sàlloog tegtal yi nga xamante ne kër docteur daal dina ko joxe. Loolu itam lépp la nga xamante ne dañ koy tere ci mbirum examen yooyu ñu daal di watandiku. Khady Sow Diop moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko Babacar Ndaw.
Waaw, ndénkaane gi loolu am na solo trop, parce que dañuy wax tout le temps ni téléphone portable yi moom, bu ko xale jëlee ko këram ba egg ak moom ci centre ba, waajur xëy na moom moo xaw a dese tuuti matukaay. Waajur yi daal nañuy xool seen saagu doom yi, jarul sax saak xëy na, ndax xëy na sa règle ak yëpp boo eggee di nga fekk ci école ba, centre ba, feuille de copie yi, brouillon yi ak yëpp a nga fa, benn bic ak règle ba ngay yóbbu xëy na ak montre, parce que damay ne wax ne xale yi dañu tàmm di xool heure ci portable. Boo téyee portable bi, yow parent bi, nga fay ko, tëj ko, utal montre nga jëndal ko sa doom ndax muy natt waxtu wi, ndax natt waxtu wi tam am na solo trop ci examen. Waaye nañu xale yi teel leen yee, ñu teel a préparé wu, teel a génn dem ci centre ya. S'il le faut nga gunge sa doom, xool ndax mi ngi ak maskam, jox ko bouteille ndox bu mu yor. Donc loolu tam dina ci am solo, dalal ko, ñaanal ko. Normalement ñëpp ñi gën a mag def nañ, ñi gën a tuuti def nañ ko, te def nañ ko ci jàmm ak salaam. Kon ñi ci digg doomu, ñi ci diggante bi war nañoo mën a roy ci ñooñu Ngir def seen examen ci ni mu waree. Donc protéger seen bopp, protéger ñi leen wër, tout en portant leur masque.
Ñu àddu ci wàllub wërgu yaram. Niki tey jàpp ëllëg ñoo ngi fay amal ndaje ngir daal di tàggat nit ñi ci ñi nga xamante ne dañoo amee lii di puune wala boog ay puune ci seen wàllub wërgu yaram. Ananes la ñu def ba daal di jote ci fànn boobee lu jëm ci wàllub services sociaux de base ak wàllub xëy. Mbëbët la nag bokk na ci ñu daal di andi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci wàllu prise en charge sociale ci ñi nga xamante ne dañoo amee puune ci mim réew. Seydi Gassama bu Amnesty International, ñu teewlu ko Ismaïla Marcel Koli.
Séminaire bi, Amnesty moo ko organisé, ànd ci ak association Handicap Forme Éduc. Li ñu ci jublu mooy fexe ba ñi nga xam ne la ñu tudd puune ci biir réew mi, ñu mun leen jàppale ci xeex bi nga xam ne seen association mu ñu ngi koy def pour que état mun leen jël en charge. Ñëpp xam nañu ne condition puune condition bu métti la. Ñu bëri ci ñoom dañu bokk ay njaboot yoo xam ne dañoo néew doole. Loolu moo tax fu ñu mujj mooy ci mbedd mi di yelwaan, parce que condition puune dafa ànd ak ay pathologie comme feebaru bët mi nga xam ne dafa leen di gaaw a dab. Loolu dina tax ba ñu bëri duñu mën a continuer seen jàng. Ñu bëri ci ñoom tamit, parce que amuñu ay crème solaire yoo xam ne war nañu ko def seen biir yaram pour protéger leen contre naaj bi, dafa baaxul ci seen der, dañu mujj feebar. Te feebar yooyu ay feebar yu grave la yoo xam ne dafa laaj prise en charge de spécialisée, lu mel ni en cancérologie wala en dermatologie. Ñëpp xam nañu consultation spécialisée Sénégal dafa cher. Moo tax li ñu ci jublu mooy un fexe ba état gën leen jël en charge. Xam nañu état mu ngi def ay effort ci jàppale handicap yi de façon générale, waaye ñii puune yi dañuy laaj, n'est-ce pas, prise en charge spécifique. Ndax li leen wuuteel ak ñeneen yi mooy ñoom dañuy soxla prise en charge médicale boo xam ne dafa diis. Dañuy soxla docteur di leen seet, di seet seen bët yi, di seet seen der, dañuy soxla ay crème solaire boo xam ne war nañu ko diw pour mun a protéger seen yaram. Te ñu ngi ñaan état pour que crème yooyu na ko état subventionné pour que mu nekk benn produit social ni insuline bi diabétique di utiliser nekk day un produit social, de sorte que ku nekk soo génnee lu mel ni 40 wala 100 dërëm nga mun ko jëndee, n'est-ce pas, di ko jëfandikoo. Loolu lu am solo la pour que ñu mun a am dund boo xam ne dund bu normal. Li ci des mooy na société sénégalaise xam ne puune yi du ñuy ay jinne, du ñuy leen, ay nit lañu. Kon na état def lu mu war a def ci ñi nga xam ne saay-saay yi ak bandi yi nga xam ne ñu bokk ci politique ak ci leneen ak leneen, ñi nga xam ne ñoom ñoo topp puune yi, n'est-ce pas, di leen agressé, ñooñu ne justice def liggéeyam. Saa ñu agressé puune wala ñu rëy puune, ñu def ci enquête bu xarañ, jàpp ki ko def, n'est-ce pas, teg ko daan yu gën a métti ñi nga xam ne moo la code pénal prévoir pour mun a dissuader yooyu.
Tàggat yaram, ñu àddu ci lu jëm ci wàllub beach soccer, maanaam footballu tefes wi, ak it la nga xamante ne moom mooy lu jëm ci ni Sénégal fas yéene dooraat la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub compétition nationale yi. Yooyu yëpp doon na ya nga xamante ne kii di maître Augustin Senghor daal dina ko waxtaane foofee ca Kédougou, ginnaaw bu ñuy amal li lee di cérémonie bu ñuy joxe foofu ay jumtukaay ci 14 ligues régionales yu fa. Ñu teewlu ko ak Boubacar Tamba.
Waaw, tey dañuy rafetlu rek di bëgg ci maanaam ndogal bi nga xam ne comité exécutif CAF jël na ko démb, maanaam nekk li nga xam ne mooy CAN Beach Soccer bii di ñëw Sénégal lañ koy organiser. Ñu jàpp ko ci xaj na diir boo xam ne day dem entre décembre 2020 ba avril 2021, te mu war a am si suñu xalaat, en tout cas si suñu yéene, fële ca Saly, parce que loolu pour ñun dañuy delloo njukkal ñi nga xam ne mooy acteurs yi beach soccer yi. Xam nañu ne football sénégalais xëj na barewul ay lu mu gagné trophée, mais beach soccer moo ñu yàgg sigil fépp ci stade beach soccer yi àddina yëpp. Plage boo dem fii Sénégal gagné na fa trophée, def na fa ngéwél, dem na coupe du monde tam def ko. Donc baaxoon nag ñu dalal ko pour la première fois. Donc loolu ñu si gërëm autorité CAF bi nga xam ne mooy président Amad ak tout comité exécutif, mais gërëm ci aussi état du Sénégal, président Macky Sall ak gouvernement, ministre Matar Ba, parce que ñoom ñoo ñu jox bataaxal bi nga xam ne moo tax CAF am sañ-sañ jox ñu ko. Li ci des nag mooy réussir pari de l'organisation et pari du résultat, parce que kuy dem ci bitim réew di gagner, boo organiser ci sa dëkk, defe naa li ngay am yéene mooy mu nekk réussite ci wàllu organisation, mais aussi ndam li des fii comme ni mu daan desee boo génnaan. Donc defe naa loolu tamit am na benn aspect boo xam ne bëggoon nañ si jaar, te loolu nañ ko dox si suñu kilifa yi nga xam ne ñoo yor ministère du tourisme ak agence yi développé tourisme bi.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Gan gu njëkk gi bokk na ci El Hadji Daouda Mbaye, moom moo nekk délégué de quartier Parcelles Assainies unité 3 foofee ca Kër Massar. Moo ngi dellu si ci mbënd bi ak it solution ya nga xamante ne jàpp na ne buñ ko defee dinañ ca andi saafara. Ñu teewlu ko ak Adja Sène.
El Hadj Daouda Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi leen di fay, waa Sud FM. Di leen gërëm bu baax.
Yow yaay délégué de quartier unité 3 Parcelles Assainies Kër Massar Rufisque 1. Jamono yi lii di ndox yu taa, inondation sonal leen yéen, ndax mun nga ñu wax ci yan anam ngeen koy dundee?
Waaw, anam yuñ koy dundee da di anam yoo xam ni ñaari façon la, ndax benn bi njàqare la, beneen bi moom technique la. Bu njàqare bi mooy bopp borom kër yépp dañu ubbu ubbu, jaaxle lool, parce que lii metti na fu metti di yem. Ñun moom dañu yàgg inondé depuis 2012, waaye ay yenn kër yi ñoo daan inondé. Fi ñu toll, ndox mi kër yépp la jël. Suñu ñëwee am njàqare, ñu dégg ni autorité yi ñu jotoon a génn, ndax da ngay noté ni ci ñeenti nit yoo fi dégg rek, xamal ni ñett yi génn nañu, kenn moo des ci këram. Ñooñu des seen kër mooy kër yu nu moomal seen bopp. Benn du parce que amuñu fu ñuy jëm, déedéet, dafa fekk ni ñooñu jot a génn yépp, ñuy génn jàppalewuñu leen pour ñu génn ki seeni bagage. Dañu ñëw rek bëgg sauver bakkan, ñu génn bàyyi fi seeni alal. Léegi borom kër yooyu nag tey suñu ñëwee ñëpp ñu évacuer leen, ñu génn bàyyi fi seeni kër, alal yi kan moo leen di sécuriser? Muy benn. Ñu ngi wax waxu it courant bi dañ ko war a couper. Courant bi suñ ko couper, machine yi lan moo leen di alimenter? Ñaareel ba, ñii waroon a génn am problème, ñi nañu toog si lii ñu jot a am seen kër, yéegal njaboot gi yépp si premier étage. Man mii di wax ak yow maay délégué bi, man ingénieur électrique la. Nee naa leen yéen ñëpp na ngeen couper seen rez-de-chaussée, ngeen yéegal courant bi mu yéeg ci kaw. Kii gouverneur de Dakar ñëw na fii unité 3, ñu ko ciy gërëm nag lool. Lu ñu wax mooy ñu ngi ñuy masawu. Ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye mi ngi masawu bu baax unité 3, di xamal ni lépp lu ñuy def ñu ngi bëgg seet nan la ñuy defee ñu nekk ci jàmm, nekk ci sécurité. Ba tax na dañu bu doon ñaan est-ce que mën nañu évacuer, ñu xamal leen ni évacuer mënul nekk. Comme fi mu ne dañu dund ak ndox, ndax lii gëm nañ ni suñu si tegee ay matuwaay lii day deñ.
Waaye yéen, lan moo waral Parcelles Assainies unité 3 ngeen nekk ci jafe-jafe bu tar bi ni mel?
Problème bi ko indi nag mooy seen liggéey yii ñu décidé woon commencé depuis avril, ñu bàyyi ba nawet bi ñëw ba ñu inondé, ñuy soog a ak ONAS naan dañuy dugal ay tuyau pour yóbbu ko géeju mbaaw. Foofu la problème bi nekk. Bëri na it ay conduite yoo xam ni dañu waroon jàllale ndox mi, mais dañ ko dañu bouché ndax problème mu curage. Kon am na ay manquement yoo xam ne am na, te loolu du population yi seen responsabilité la, loolu état la. Ñun lu ñu amoon mooy liggéey pour suñu réew, daan suñu doole, sàcc ñu, fenn ñu, escroqué wuñu. Dañu liggéey, ñu laaj ñu ni dañuy jaay ay Parcelles Assainies, ñu jël suñuy alal, 27 unités la, ñu jël suñuy alal, remplir les modalités, fay, ñu jox ñu attribution ni mën nañu tabax. Kon tey HLM su dee loolu mat mënu ko matle, ñu loolu weesu yi yàqu ay ñu publier ay 54 millions yoo xam ne defar nañu ko tali bii, ñu ngi ces informations ñu publier ko ci journal Le Soleil, te tali baa ngi nii yàqu, dara defaruñu ko ci, nit ñi am problème. Dama doon wax ni faute état la, ndax lan tey jii ñoo nekkoon ay ñetti mbaar ak yooyu ñu inondé 2005, ñu indi li defar plan Jaxaay, ñu jël leen teg leen foo xam ni président de la république dafa ni Jaxaay mooy picc buy naaw ca kaw. Loolu lu muy tekki léegi dafa décider jël nit ñi teg leen fu kawe kawe, nga xam ni ndox mi dootul inondé, ndax ndox fu suufe lay dem. Mais ñun ñi nekk ci fu suufe, kon lépp lu assainissement nañ ko def. Am na canal boo xam ni waa Banque mondiale ñoo ko war a def, ñu tuddee ko projet, c'est le projet programme de gestion des eaux pluviales, nga xam ni moo changement climatique bi ñoo ànd. Mais canal boobu nañ ko defar, mooy jaar fii unité 3, dugg Camille Base, dugg UCAD, dem géeju mbaaw. Kon dañu xamul, mais lii tant que ñu ngi toog di tergiverser, problème bi dina gën a tar, te alal ju bëri la ci état bi di ñàkk.
Tey jii lan mooy solution yi dans l'urgence, ak buñ ci jugee lan la ñu war a def ngir saafara jafe-jafe yi?
Waaw, dans l'urgence moom pompage kese moo fi ne. Dans l'urgence moom pompage moo fi ne, ndax tey 20 ak lu teg yépp ndox mi dafa lalu, te yàlla def na unité 3 si ndox yooyu lalu si la bokk, ndax moom si lu gën a suufe la. Kon régler problème bi dafa yomb. Nañu jël ay machines yu mag ñu teg ko fii unité 3. Tuyau Camille Basse bii waa ONAS doon def, nañ fa def ñaari pompe yi, ñu jël si ñaari tuyau yi sotti géej yi si des Ñu jox moyen sapeur pompier, ñu def établissement 1700 mètres kese la dañ ko daan def. Mën nañu teg fii pompe 1200 mètres cube heure, def établissement muy 1700 mètres rek. Ñu ngi si forêt Mbao bi, mën fa sotti ndox. Loolu nag su weesoo, mu am lu ñuy wax solution structurelle, mooy canaliser. Au HLM prévoiroon na presque 750 millions ni day canaliser ba waa ARMP, muy autorité des marchés publics, publier ko ci rapport 2014 am, mais loolu gisaguñu ba tey. Kon nag mbir mi dafa am lu muy nuru état mbir mi problème mu état la, état na si jug.
El Hadj Daouda Mbaye, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, merci.
Suñu ñaareelu gan bokk na ci colonel Mamadou Ath, ka nga xamante ne xam-xamam dafa màcc ci lu tembre wala boog lu jàmp. Mu ngi dellu si ci li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne nag buñ ko defee yëf yi dina daal di mucc ayib, rawatina ci wàllu assainissement. Ñu teewlu ko Adja Sëñam.
Colonel Mamadou Ath, ñu ngi lay nuyu.
Madame, maa ngi lay nuyu.
Yow sa xel dafa màcc ci situation d'urgence. Inondation yu bokk na ci tey jii ñu gis ne kër koñ gox yu bëri dañu taa, ñu door di ko pomper. Ndax pompage bi nekk na solution dans l'urgence?
Dama ne ñaari. D'abord maa ngi baalu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi, ah, parce que man nekkoon naa ci inondation yi de 2000 à 2005, ministère de l'Intérieur. Da nga ne solution ne pompage, mais pompage bu mësul nekk solution. Pompage, plan contingent moo la ñuy wax contingent, c'est-à-dire que da ngay ñëw indi dara pour soulager population yi. Alors ba sànq wax monsieur Djibo Ka bi ñuy def Thiawlène, ma ne ko kooku mooy li ñuy wax fenêtre d'opportunité, c'est-à-dire lay ubbil yow autorité bi, da lay ubbil dara, wàññi difficulté population bi pour yow nga trouver solution. Solution mi ngi ci plan décennal de gestion des inondations, mais pompage bi mënul nekk solution.
Tey jii ñu ne taw yu exceptionnel, maanaam yu ñu gëj a gis, yu raar, moom moo waral situation exceptionnelle ak jafe-jafe yu askan wi di dund. Lan moom moo la ñu war a def ngir lii bañ a am, donte gis nañ ne bëri na ay programme ak projet yu ñu tëral ba noppi? Lan moo koy bloqué?
D'abord man d'accord ma ci taw bu indi inondation. Non, non, taw mënul indi inondation, parce que taw bànneex la. Bu ñu toogee ci taw bi di fustiger taw bi, dafa mel ne naan yàlla li ñuy indil soxla wuñ ko, te bu ñu nekkee ci sécheresse di yuuxu encore. Mais taw bi vraiment bànneex la pour ñu am taw bu bari, pour suñu nawet baax, pour suñu gàncax gi jóg. Mais lenn inondation vulnérabilité la, c'est-à-dire que taw bi moom mi ngi fi, moom la ñuy wax aléa, moom la ñuy wax loo xam ne dafay am, yàlla koy indi. Mais yow boo amul lu ko gàttandu, xëcc ko yóbbu ko fi mu war a jaar, mais foofu ngay amee inondation. Donc inondation moom la ñuy wax ñun risque. Taw bi moom aléa la, donc yàlla koy indi, ñu ngi koy sant ci taw bi. Mais ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ci infrastructure yi ñuy def pour que taw boobu bañ a taa, bañ a toog fi mu war a toog, et cetera. Te li koy indi, li koy def mooy ñu xoolaat d'abord suñu gestion de environnement bi, c'est-à-dire ni fi ni nit ñi di dëkkee, autorisation bi leen di jox ñuy tabax ci ay zones yoo xam ne c'est des zones qu'on appelle ça zone non aedificandi, parce que temps de sécheresse bi ñu amoon, lac yu bari dañu réer. Mais bi taw bi dellusee, lac yi dañuy dellu si. Maa ngi rappelé 2005, ñu ngi ñun dañu connecté lac Wuy ak lac Wuruwaay, parce que dañu dellu si waat lac yooyu pour soulager les populations. Il faut aussi que le système assainissement, c'est-à-dire yi yóbbu ndox kii bi, ndox bi jóge ci kër yi, il faut que système boobu ñu defaraat ko, parce que dafa daté depuis colonisation bi ba léegi. Mu ngi sax jaxasoo ak nappe phréatique bi, nga xam ne nappe phréatique dafa polluer, dafay polluer nappe phréatique bi. Ensuite nappe phréatique bi dafa yéeg, boo gasee 2 mètres am ndox. Il faut ñu def li ñuy wax, il faut ñu diminuer ko, il faut ñu wàññi ko, wàññi nappe phréatique bi. Ensuite il faut ñu dimensionner les infrastructures de drainage, les ouvrages d'art. Il faut ñu dimensionner leen de telle sorte que, et kooku c'est possible. Bu ñuy wax ne dañ ko def à 30 pour une pluie de 160, il y a une pluie de 300, mais mën nañ ko def sur une pluie de 300, dimensionner ko sur une pluie de 300. Et moi bu may liggéey ci yooyu, parce que je dis la nekk, dama préférer toujours à ciel ouvert. Waaw, parce que les tuyaux là, ça passe sous le sol, donc on ne peut pas, ndox buy ruisseler du ci mën dugg. Donc essayer de faire des infrastructures à ciel ouvert comme on en a à la Médina, mooy canal 4 ak canal de Gueule Tapée. Tubaab yi noonu lañu ko defee woon, moo tax doo gis inondation foofu. Donc essayer de travailler, essayer de mettre sur la ligne des eaux des infrastructures à ciel ouvert, mu permettre ndox mi dugg foofu pour ñu mën ko yóbbu géej, parce que ndox bu tawee géej la jëm. Géej gi nag la ñu fatt, même autoroute yi ñu tabax dañ ko tabax mu fatt
Yoonu ndox mi ci géej. Yoonu ndox kenn du ko fatt, ndox dañ koy accompagner mu jëm géej, mu jëm fi mu war a dem.
Yooyu buñ ko defee rek, xëy na lu mel nii, même bu dee pluie dafa exceptionnel, dootul doon gàllankoor.
Loolu doon gàllankoor, c'est-à-dire dañuy am lu ñuy wax inondation. Xam nga inondation mooy loo xam ne dafay ñëw, ndox mi nekk fa, 3 heures après ndox mi dem. Mais lii ñuy gis ni du inondation, parce que man je me rappelle 2005 dem nañu ay Ndiago Bar ak Talimam Diarra, mais ndox mi 5 at mu ngi fa. Loolu du inondation. Non, loolu du inondation, loolu catastrophe la. Catastrophe du urgence, catastrophe la. Donc ce qu'il faut faire, c'est que ñu am inondation, c'est normal, dëkk yu bari dañuy am inondation. Mais boo demee France par exemple, da ngay gis mu inondé, da ngay dégg des fois Paris ñu naan inondé da jusqu'au Zouave. Zouave bi, Zouave mooy kooku, mooy kii boobu ñu teg foofu. Mais da ngay toog peut-être 2 jours wala un jour, ndox mi yëpp dem, ñu dellu si waat situation normale. Donc loolu la ñuy wut informe bu ñu dimensionné suñuy canaux yi, mooy comme canal de Gueule Tapée, canal de kii, dimensionné ko, def ko à ciel ouvert, dina permettre ñu jële ndox mi fi mu war a taa, indi ko, yóbbu ko géej, parce que ndox géej la war a dem, warul dem feneen fu dul géej.
Colonel Mamadou Adj, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf soxna si.
Jërëjëf, ci moom la ñuy yëkkatee xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Assane Thioune mi féete woon ci xarala gi. Bu 22h jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Sud Éducation moo ñuy wutu ci toogu gi. Jaajëfal leen ba ci kanam, incha Allah.